Bëgg a wax ak Imam Dramé. Imam Dramé, sa wax ji ñaaw na, salte na. Yéen bon ngeen. Imam Dramé, yow wax bi noonu nga ko mën a waxee, wax bu rëy bii di ko tuumaal ay ministre yoo xamante ni ay autorité lañ ci réew mi. Imam Dramé, xeex bi mu méttee fekk nañ ma ba kaso ni ma Imam Dramé de li tax jàppuñu ko, moom nee na moom xalaatuñu jàpp ko ndax dafa yor ñaari jeegam. Imam Dramé, bi xeex bi méttee bëggoo ñu jàpp la ndax say jeeg. Kon yow yaa gën a bëgg jigéen ñëpp. Ñun dañoo bàyyi suñuy jabar, bàyyi suñuy doom, dem tëddi kaso. Yow jigéen moo tax, jigéen ay jigéen moo tax projet bi nga bokk nangoo ci tëdd kaso. Tey ngay génn naan DG ak ministre yi duñu jël góor ñi, duñu jël seen appel, ay jigéen rek lañuy jël, dañuy jël xale jigéen ñi. Wax bu salte. Te lii bul foog ni waa DG ak ministre rek nga ko wax de, ñun ñi ñëpp nga ko wax. Képp ku bokk parti Pastef wax nga ko. Day mel ni kon ñun jigéen rek la ñuy topp quoi. Sa wax bi ñaaw na, sa wax bi salte na. Bàyyi leen ministre ak DG ñu liggéey seen liggéey te Yàlla tax. Da ngay gis koo xamante ni mësta am affinité ak benn ki ñu fal nii. Tey nga bëgg ko woo parce que di ko wan ni ci projet bi laa bokk quoi, Pastef laa bokk, donc su ma lay waree ma war a jël. Ñoo xamante ni chaque jour ñu ngi recevoir ay audience, ay 23 heures la ñuy wàcc, minuit. Ngeen bëgg leen a fatt ak téléphone kar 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 bu dul jeex. Buñ leen jëlul après xamoo leen ci lu ñu nekk. Ngeen commencé même pas 3 mois, 4 mois, ngeen commencé bëgg a diaboliser di may ñeneen ay yéenay may waa APR lu ñu wax, parce que APR amuñu lu ñu wax waa Pastef, ndax dañ leen duma duma yu métti ci terrain bi ak ci urne yi. Amatuñ lu ñu wax ba pare war leen a jàpp yóbbu leen kaso. Ñoom ñu ne ñi, mais day mel ni yéen dañ leen di fay pour ngeen di yàq waa Pastef. Yéen a bon. Imam Dramé, sa wax bi bon na te salte na te teg nga ko ci kaw ay gor nag. Bàyyi leen seen yi ngeen mel. Nomination yi bu fekkee ne mooy génne seen xol yi di ngeen dee. Ah, faluñu leen rek, da ngeen war a génn jàpp gars yi di xas quoi. Bàyyi leen seen yu bon yi ngeen nekkee quoi. Lii ñaaw na, salte na. Lii ngay def wax nii ñaaw na te salte na. DG yi ak ministre yi ay cagalañ ba duñ jël góor, jigéen ñi rek la ñuy jël. Bàyyi leen yàq der. Bu ngeen toogee ci télé yi wax leen luy jëmal projet bi kanam. Bu dee ci ngeen bokk, wane leen suñu liggéeyu ministre yi ak DG yi ak fi Sénégal jëm. Ngeen bàyyi yàq der yii. Yéen bon ngeen trop te salte.